Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, noo ngi sant suñu Borom subhaanahu wa taala mi nu kattanal, tawfiqal nu ba nu dellu siwaat ci ab jataay, ci seen jataayu yéeg ci Yàlla, seen jataayu gindiku ci Yàlla, seen jataayu naan ci leeri suñu Borom subhaanahu wa taala, te jaare ko ci xikmaay Cheikhul Xadim. Tey jii nag, xam ngeen ne ñu ngi indiwaat beneen dars ci bunt bi ñu nekk ba tey, te mooy archeikh wal murid, maanaam taalibe kub sëriñ. Tey jii itam sëriñ bi indi ci lu am solo, ndax ba tey mu ngi wax taalibe li ko war, di waxub sëriñ li ko war. Lii nag, boo gisee sëriñ bi di ci sonn, xam nga ne jàng nañ ci Alxuraan xuloo bu tar, bu tàng jër, bu mitti diggante ab sëriñ akub taalibeem. Xuloo ba mujj na ci jàppante téere baat, te la ko waral mooy bi ñu muree kiiraay yi ba xëcc jahannam mu teew, kenn ku ne jàkkaarloog say jëf. Sëriñ ba daa geesu taalibe ba ne ko: "Set naa ci yow wecc, séqun dara, jógal fii ci sama wet." Taalibe ba ne ko: "Su ma xaman ne nii ngay sete ci man tey, fii ma la soxlaa, man ci àdduna laa doon sete ci yow wecc." Dal dina yóot téere baat ya, buñ ko mënee waxee noonu. Xam nga ne sëriñ moom ay dàllam lañ baaxoo ngabal ko, ab deram lañ nga baaxoo ngabal ko, waaye boo demee ba jàpp ci téere baatam rek, war ma jeex na, dëgg rek a des. Foofee nag la sëriñ bi bañ àgg kenn. Moo tax wax na ko ba tey, am na jataayam boo xam ne ku ne xam na jataayu bis penc la ko tudde, di jataay ak kilifa yi nga xamante ne bii moo doon seenub sëriñ, ñu jébbalu ci moom, yaakaar ko àddina ak alaxira. Waaye mbind mi boo ci demee daa fees dell ak fu muy wax, ku muy waxal ki nga xamante ne bii moom nee na moom la yaakaar. Kon nag jataay yi lu mata nafar la, ndax day tax murit bi du waru, murit bi du waru, ndax day def li tax ak ajoom wir, waaye day defit li tax muy murit sadix. Te ku def loolu, fu Sëriñ Tuubaa nekk yaa nga fa, waaye ëllëg it fu mu ne yaa nga fa. Loolu nag ku ko defut it, waxoon na bu leer ne bul mere kenn, merel sa bopp. Na suñ borom waxe woon yéefar yi ne kat bu leen yedd kenn, yedd leen seen bopp, ndax lii yéen ko yóbbee seen bopp. Sëriñ bi leeral na naññ naññ gannaawam ba nga xam ne kenn mënutut a woru, mënut ne yaa war sa bopp, waaye moom du war kenn, naxut kenn. Moo tax darsa bi da ko tuddee waajibun, waajibu kullun, maanaam wërteefu ku ne, minal cheikh wal murid, ci ab sëriñ akub taalibe, maanaam wërteefu sëriñ ak wërteefu taalibe. Waaw. Sëriñ bi ne al waajibu, warteef wa, alal aarifi, ci ka nga xamante ne bii xam na Yàlla. Dégg nga ko waxut fenn, daanaka doo dégg mukk mu ne ab sëriñ wala jëwriñ mbaa dara, ndax léegi nag da ngay àgg ci doon jëwriñi daayira bi, gaañ jiital, ndax njiit mënta ñàkk. Nga dem ba yàgg nga feranku laayu kaalawu, jàpp ne gaañe moom dañoo war a sukk, dañoo war a raam. Ku la ci def am nawle sax nga jàpp ne moom daa ñàkk taalibe. Ku la yëkkateeg nga ànd ak moom di naxanteeg naa ko nee na neel àgg naa barab sàngam ak may diw, nga daal di koy jàppeb xarit, wala boog nga jiite addiyee wala yu mel noonu. Moom daal am na foo ne liggéey sëriñ bi ba yàgg nga daal di bëgg soppi loolu ak seexul murabbi, fa tabaarakallaahu, fekk amoo ci ndigal. Loolu moom la sëriñ bi bañ. Moo tax darse bi ma tàmbalee ba léegi loo dégg muy wax al aarifu. Aarif nag boo ko déggee mooy ko xam Yàlla ba mën koo xamle, ku àgg ci Yàlla ba mën caa yóbbu. Lii mooy aarif. Waaw, day ndax da koy xam-xamin woo xamante ni bi tegtale ko day yomb, te képp koo xam ne ànd nga ak moom it dana la jaarale fam jaar ba àggal la fam yegg. Moo tax déggoo muy wax lu dul aarifu rek. Moo tax mu ne al waajibu, warteefa, alal aarifi, ca ka xam Yàlla ba man koo xamle, li tibaayihi, ñeel ña ko topp ngir mu xamal leen Yàlla, lenn dong nga ko war: an yudxiluhum fii ma axtaara lahum duxoola fiihi walam yakunu yadxuluuna fiihi xablu. Mooy ne la nga xamante ni bii ca lañ war a ne, fa ñu war a yegg te yegguñ fa, fa ñu war a tàbbi te tàbbiñu fa, te xamuñ ne dañ faa war a tàbbi, wala suñ xamee ne dañ faa war a tàbbit mënuñu faa tàbbal seen bopp, mu tàbbal leen fa, te mooy xadaratu ilaahi. Lii kat a warub sëriñ. Moo tax da ngay dégg muy wax ne yaaral xafaya bi aynil qalbi zahiratan kama yusaahidu ma taxtal akinaat.
Ni nga xamante ne boo jàkkaarloog biteel da ngay xam fi ndox mi yam, xam li def ndox ak li defut ndox, dara am dara ump ba xam ndox mi nëx na am nëxut. Bu sëriñ bi aarif bi bu jàkkaarloog taalibe bi lay xam, day xam li ko manqué lépp, li mu war na nekk te nekku ci, tabiaam dëgg-dëgg lu mu, ndax jaam bu suñu borom bind rek wutal na la yoon woo war a jaar. Ñenn ñi dañoo war a jaar ca yoonu aghniyaawu shaakiriya, ndax dañoo am alal, sëriñ bi fexe ba nga nay gi dañ ngay sant di joxe lu bari. Ñenn ñi war a jaar ca yoonu fuqaraawu saabiruna, Yàlla suñu borom dogal na amoo ba noppi te yaa ngi gis ba bu seen nit ñi am, sëriñ bi fexe ba nga di muñaakoon ak lu waayam nga yéene ko ko. Foqale lool, sëriñ bi daal lay tabbal ci koor gu tax dakk ba nga mujj léegi not sa bakkan ba nga xamante ne bii xiif ak ñàkk xiif nga yemale. Su ko defee dégg nga ni wax ne xayru taami lil muridi saliki zikrul ilahi lil zil jalaalil maliki. Ñoom wi gën ci ab murid mooy tudd Yàlla, nga xam ne day bu la nee jàkk xam fi sa feebar nekk ak fi nga war a tàbbi te tàbbi woo ci, ak li nga war a nekk te nekkoo ca. Moom ci nuuru nuurum, ndax yaqibu an kulli kawnin lil mukawwini saanurun azimun wa sidqun fi xubat. Maanaam bi mu bàyyee nit ñi rek dem ci borom nit ñi, ci la ko suñu borom jox leer gu mag goo xam ne moom la ñuy tuddee nuuru azimun. Nuuru azimun boobu nag ñaari xaaj la, dafay am nuuru jalbu, lépp loo xam ne taalibe bi da koo soxla da koy ñoddil, waaye lépp lu war lool taalibe bi ba dox gi yeex ak yu na mel da koy dàqal. Loolu mu koy dàqal nag di ko ñoddil waxtu wu nekk nag, moo tax da koy mën a tàbbal ci lu ko soob moom sëriñ bi bu dee mat na ko, waaye da koy mën a génn ci lu ko soob. Nga xam ne loo ko sori sori, boo newoon bitim réew sax tey jii masalan soo doon wér de képp mbaa nga ne ci loo xamante ni bii maanaam da lay war a lor, la lay taxawal sax doo ko xam, fekk nooru jël boobu rek la moom la dàqale loolu. Waaye lépp loo xam ne day gaawal sa dox it, léeg-léeg nga mbir egsi ci yow loo xam ne da ngay xam ne lii moom wax dëgg Yàlla du man sëriñ bi, loola nooru jël boobu rek la ko defee. Loolu nag moom mooy tàbbal ko ci lépp loo xamante ni bii da caa waroon tàbbi moom taalibe ba te xamu ko, waaye wala boog tàbbiwu ca, wala mu yaxari foo te xamut ne sax da caa war a tàbbi nag, ndax dañuy wax ne boo xamut te xam ne xamoo da nga xam, waaye soo xamut nag te xamoo ne xamoo doo xam. Taalibe kon xam ne xamut te xamut ba noppi xam ne xamut moo tax mu àkkib sëriñ ne ko xamal ma ndax xamuma, waaye xam naa ne xawma. Waaye li gën a yées ci kaw suuf nag mooy xamoo ba noppi jàpp ne borom xam-xam nga. Yàlla ñu ci Yàlla musal lu bari ci jamono ji la. Moo tax li mu war a tàbbi te xamut ne war na caa tàbbi, loolu la ko sëriñ bi tàbbal. Li mu war a génn te xamut ne da caa war a génn, loolu la ko sëriñ bi génne. Moo tax mu ne waan yaxrijuhum, mu génn leen mimma daxaloo ca lañ tàbbi fiihi nekk ca biir, walam yakun doxoolu fiihi xayrun lahum, tey tàbbi ca gënut ci ñoom. Waaw, te xamuñu ko nag, maanaam tàbbi nañ ci luñ xamul ne waruñ caa tàbbi te ñàkk xam rek ko waral. Tàbbiwuñ ci li ñu war a tàbbi te xam ndax xamuñ ne war nañ caa tàbbi. Sëriñ bi nag ci nooru dak fa ak nooru jal boom danaan la ñu xete foofa nga xamante ne bii fa nga tàbbi te waroo fa tàbbi, ne la tegg fa nga war a tàbbi te tàbbee goo fa ndax xamoo ne war nga faa tàbbi. Waaw, loolu la allahu waliyyu lazina amanu mooy secret ba, yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Moo tax wilaaya googu suñ borom subhaanahu wa taala moom la jox borom jamono yi, moom la jox Seexul murabbi yi nga xam ne dañuy nuqee sëriñ, dañuy nuqeeb taalibe fu suufe yóbbu ko fu kawe. Ndax suñ borom moo waxoon ne allahu waliyyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur, waaye nag bi waasitati seyxul murabbi wala arifuna billahi. Waaw, mu ngi koy defee ci càllal ak arif billahi yi ak Seexul murabbi yi. Kon mu ngi noonu. Way jiibu dana war su boobaa nag alal muridi ca murid ba nag an yahmadallah, mu sant Yàlla nag tabaaraka wa taala, Yàlla mu màgg moom it a kawe nag. Ndax wax dëgg Yàlla ki la fexe ba buddi sa géttub sawara yóbbu ko àjjana, ki fexe ba génne la ci kàmbug sawara yóbbu la àjjana, ki fexe ba génne la ci asfala saafilin yóbbu la ci axsana taqwim, ki la génne ci sa nafs yóbbu la ci xadaratu ilaahi, kooko wax dëgg Yàlla war ngaa sant sa borom subhaanahu wa taala ala ixraajihi ci sa génne mimma daxala fiihi, ci foofee nga nekkoon fu suufee foofee fu xat foofee nga xamante ne bii doo fa am jàmm mukk. Walam yakun duxula xayran lahu, te nga tàbbi woon fa te tàbbi ga gënut ci yow, wala idxaalihi ak tàbbi gi ñu la tàbbal mimma xaraja minhu, ci la nga xamante ne bii da nga caa génnoon, way durruhul xuruju, te ak génnam doonoon sa loraange. Waaw, kon murit daa war a sant borom bu baax a baax a baax. Xeeti cant yëpp boo gisee ñu ne ñeent la, yëpp ab murit da ko war a sant. Daa war di sant sëriñam, ndax man lam yashkurillah la yashkuru naas, ndax lii ku la ko defal amatoo payam addina ak alaxira. Moo tax nan sant sëriñ si. Waaw, da ngay gis sax léeg-léeg ku jàpp ne xëy na bokkaale la wala déedéet, ñàkk a xam képp la, ñàkk a xam képp la. Waaye lépp lu suñu borom di defal jaam ci moroomam la koy jaar. Moo tax ku santut ni doo sant Yàlla, rawatina nag koo xam ne Sëriñ Tuubaa dina ko jàngale dig see guñ ci Koo xamante ni maanaam sa ruux la defar ba génne la sawar yóbbu la àjjana, nga xam ne moo gën a foor ci saw say waajur, moo gën a foor ci yow say bokk, moo gën a foor ci yow lépp. Kon ak cantam moo gën a foor lépp. Kon nañuy sant bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne bii ñoo ñuy gindi ci Yàlla. Loolu mooy cant genn gi. Gi ci des mooy cant goo xamante ne bii jaam bi da koy sant Yàlla direct, ndax lan? Defal na ko tawfiq bi laa waasita. Sëriñ bi jàngale na ko léeg-léeg mu jox la xéewal goo xam ne jaarut ci kenn, niki noyyi gi ñuy noyyi ak lekk gi ñuy lekk, naan gi ak wér gi yaram geeg juddu bi ak bind gi ak amal geeg amee gi ak melal gi ak teral gi, loolu jaarut ci kenn, alhamdulilah rek ca war bi laa waasita. Ak cant goo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko santub jaamam, lu ci waay man nihmal abdu innahu awaab. Loola mu sant jaam bi, yow sa moromum jaam moomee da nga caa war a bég kontaan ca. Moo tax bokk na ci sant xéewalu Yàlla nga bég ci sa xéewalu morom. Moo tax ma asbaha bi nihmatin aw bi ahadin min xalqika fa minka wahdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka shukru. Cant gën a màgg mooy googu, mooy Yàlla fu xéewal ne man xam naa ne maa ko moom wala saa moroom ko moom yaa ko fa def, sant naa ci sama goog waaye sant naa ci saa goog mbokk mi. Loolu mooy nihmal abdu innahu awwaab. Moo tax googu sax nit daa war a sant Yàlla ci xéewal gi xéewal mbokk mu mën a doon ci àddina. Waaw, wa ca des mooy cant goo xam ne suñu borom a ko sant boppam subhaanahu wa taala. Yii yëpp daa war ci murid bi. Moo tax alhamdulilah bu ko sëriñ bi firi day wax ne xeeti cant yëpp ñeel na Yàlla, ndax lépp ci Yàlla lay dellu. Waaw, kon murid bi moom waxtu wu ne lu mu sant doyut. Moo tax ku mel ni sëriñ Saalix, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, fexe na ba bàyyi fi jëmmi cantaakoon yoo xam ne da ko yemalewu ko sax ci baat bi, waaye daa sàkk ay cantaakoon yoo xam ne aynu sukkur lañ, maanaam jëmmi cant yu dox ci kaw suuf la. Noonu yonent bi waxoon ne, noonu Ndey Satu radiyallahu anha waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan ji dox la. Sëriñ Saliou fexe na ba am na jëmmi cant yi dox, jëmmi cant yi dox. Waaye lu am solo la. Kon ab jaam waxtu wu nekk na yëg ne xaqiqatu sukru ma la daa man alima shuhuduna min jujani ama. Njàmbat li daa bari, nit ñi jàpp nañ ne dañoo torox, jàpp nañ ne dañoo am tawfiq, fekk wayin taxoo doo nixmatalaay laa tasooxa. Wér gi rek ak amal gi dara du ci force, def ji nit dara du ci force. Waaye boo xoolee année 1927 jàpp 30, crise bi fi nekkoon, nga xam ne da ngay dugg ci kër mel na ba fay nekk, kuy génn sol ko, ña ci des ñëpp fàndaañu tubarkal la di lekk yi lekk yoo xamante ne bii gone goo ko taajoon tey mu ne la lii kenn du ko lekk, am xar sax bokk taajoon boo ma ci du ko lekk, nit lekk na ko. Sëriñ Abdoulaat wax na ne ku ne xam na ne fekkee na bu baax nit ak ku bëy di séddoom si wet ci Tuuba. Ah ndeysaan, léegi Kirène yaag efiyan yaag yëpp. Kon nañu bàyyi jàmbate te sant suñu borom dolli. La in shakartum la zidannakum. Moo tax murit bi baax na lool mu yëg xéewal yooyu nga xamante ne bii ci bari mu ngi jaar ci barkeb sëriñam di sotti ko ci kawam. Kon moom sant rek ko war. Noo ngi wàccee foofu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.